On en a besoin.
Non, gis nga man nee na bala maa nuyu wala ma nuyu sax sunu public note yi. Day nuyu bu baax maman Maimouna Seck, May Thiaw, la Marine nationale, May Jo Kane, Awa Fall, yéen ñëpp nag ñu leen nuyu di leen jaajëfal ci ànd beeg seen programme sur la chaîne de télé Askan Wi du peuple. Donc ñu fàttali leen na cœur yu gën a rouge ngeen protéger live bi. Bu ko defee nag, bu leen fàttee abonné, ndax bëgg nañu franchir capu 500 000 abonnés yi, incha Allah, fii ak décembre. Te xam nañ ne bu ngeen ci farloo rek, macha Allah, loolu sotti. Bu leen fàtte nag di aimer, di liker ak di yokk abonné yi. Donc ñu leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant ci ànd bi ak ñun. Nee na tuuti bala ñoo ñëw suñu thème bi, man dama jàpp gis na plan de redressement, comme son nom l'indique, ça reste un plan, c'est donc un projet. Ñun Ousmane Sonko dafa ñëw miinal ay wax. Nax nañu, pas ñun ñii sax, su ma nee ñun, c'est un nous inclusif. Waaye fii la jaay Sénégal projet, projet, projet. Sénégal yi màbb dem utali projet ba mu falo ba tey waxatu ñemetul wax waxu projet. Fi mu ne nii mi ngi jéem a lijjanti leneen, di ñu naxee ay plan de redressement. Ñun soxla ñu ay plan nga ñu taxaw di ñu jaay ay plan wak yoo xam ne yow defoo ca dara. Dégg nga, xëy na benn cabinet ko xëddal dara wóoruñu si. Waaye ñun lu ñu soxla ñun mooy ay actes concrets. Ay jëf la ñu soxla. Lu ñu soxla mooy suñu courant bi mu wàññeeku. Lu ñu soxla mooy ndox mi wàññeeku. Lu ñu soxla mooy lekk gi mu accessible. Lu ñu soxla mooy xale yi ngeen di dàq, seen emploi yi ngeen di dàq, ngeen arrêté licenciement abusif yi. Li ñu soxla mooy ngeen libérer justice bi, suñu otage yi ngeen tëj. Alaaji la Jóob mu baax mi, suñu xel a ngi ci moom. Tey suba dégg naa ko moom, nee naa na gën a jege, gën a yey. Ñu bëri ñu ngi may mere ne ma yow Lat Jóob rek ngay gën a waxal. Ma ne Lat Jóob nag dama ko yemaloo wala kenn, ndax kenn ku nekk fii ñun table bi am na ci otage yi koo xam ne am nga ma relation particulière. Man nag ñoom ñëpp Yàlla suturaal na ma ba kenn ku ne am naa lu ma sekk ak yow. Waaye Alaaji Lat Jóob nag di sama mag boo xam ne maa jàpp na ñoo bokk ndey ak baay, bu def ma noo xam ne kenn defuma ko, ndax daf maa yëg, weg ma, boole ma ci boppam. Te loolu du lu ñuy naataabale. Sama mag ji ma koy nuyu, di kontaan lool ci nekk rakkam, ndaxte moom moo neex faral dimanche. Oncle puusul paasul, def na fa léegi un an ci prison, ci maa tey ci tooñ. Lii la ñuy xaar si ñoom, mu dindi, ñu libéré justice. Badara Gadiaga ñu koy bàyyi xel, suñu frère boobu, suñu mag, suñu xarit, nga xam ne wax dëgg Yàlla moom itamit effaceur baa ko bëggoon a effacé, effacé na. Farba Ngom a ngi nii, yaramam taga tembe. Ñu njëkkoon wax expertise médicale, juge bi ordonné ko, expert ba génn, expert reconnu nekk fii ci CTO, mu génn, médecin assermenté di professeur génn wax ne yaramam ak état de santé incompatible avec l'univers carcéral. Ñu ne ñu waxaat encore, ñu téye ko fa ba pare newaat yokku leen ba leen compte expert régie daggaleen yi ngeen def extrait spécial. Ñu ni nañ ko defaat encore ba leen contre expertise encore une fois. Pendant ce temps Farba kenn xamul nu mu nekkee ci prison ba. Arrêté na ay visitam, ndax seen visite yooyu sax dafa metti, dañuy ñëw toog, yaa ngi koy wax keroog nee na tuuti, dañuy ñëw toog lu yàgg, nit ñi dina seet si. Ñuy bàyyi xel nag bu baax a baax Moustapha Diop, le ministre maire de Louga. Maire yaa nga foofu, maire yi bari nañ fa, ñetti maire ñi ngi fa. Farba Ngom a ngi nii, maire la. Te Agnam mooy ville charnière bu Fouta. Mi ngi ni ñu ndar kepp ko. Louga, Moustapha Diop ndar kepp. Saint-Louis, Mansour Faye ndar kepp. Waxkat ya ña nga fa, Badara Gadiaga ngi nii, Abdou Nguer suñu rakk ngoog, Assane Diouf ma nga noonu ñu dugal ko fa, Ablaye Ndiaye ñu koy nuyu di ko bàyyi xel. Sama chéri Bachir Fofana ngi noonu ñu tëj ko. Père Moustapha Diakhaté, le père de la résistance. Mais nag bu gën a quand même metti mooy ñoom Moustapha Diakhaté ak ñoom Bachir Diakhaté, ñoom Bachir Fofana, ñoo leen këll këllee, di leen pël pëllee ah.
Ça, il faut qu'on en parle.
Oui.
Il faut qu'on en parle parce que Aïssatou, dafa am loo xamante ne dafa am lu muy nduróol.
Oui.
Les greffiers sont en grève. État bi nee na buggul wala boog waneegul volonté pour toog ak ñoom, pour waxtaan ak ñoom, pour trouver une solution. Parce que ñoom bu ñu accepté ne état continuité la, état bu Sénégal jël ay engagement vis-à-vis des greffiers. Ñu ñëw ñoom, bu fekkente ne engagement yooyu mënuñu ko, ñii def seeni plan d'action, war nañoo ay de yéwén Jéem a wut benn table.
Absolument, waxtaan ak ñoom.
Waxtaan ak ñoom, ne leen su fekkente ne mënuñu ko, ñu ne leen: ah, jamono jiñ toll nii fii Sénégal toll, li ngeen di laaj nii mënuñu ko. May leen ñu ay jëmmi jamono, ñu xam ne sax au moins def nañ effort. Mais ils n'ont pas fait d'effort. Au contraire, dañuy nekk di leen menacer, naan leen ay da ngeen di chantage nguur gi. Alors que fii il n'y a pas de chantage.
C'est pas comme ça.
Loolu benn la. Ñaareel ba mooy au tribunal, mais les affaires, ça poursuit. On nous dit que dañoo am dañoo les greffiers sont en grève. Mais Bachir Fofana, jour bi ñu koy àtte, mais jour boobu dañoo jël un greffier ad hoc.
Dëgg la.
Dañoo jël un greffier ad hoc, ñu àtte ko ba pare, kooku pare def PV. Après yeneen jours yi am na ay greffier ad hoc yuy am. Barki démb bi ñuy renvoyé procès bi, amoon na greffier ad hoc yu nekkoon foofu. Et am na ku nekk ci biir salle bi, bi mu paree daf ma envoyé message vocal ne ma li ma jaaxal mooy renvoyé nañ affaire Bachir Fofana ak Moustapha Diakhaté. Et pourtant man toog naa ba ci ngoon gi di suivre li nga xamante ni moom mooy àtte yi. Mais ñu ngi joxe ay verdict.
Ñu ngi joxe ay verdict.
Ñu ngi àtte nit ba àtte bi jeex, ñu joxe verdict.
Joxe verdict.
Ci même jour bi. Lan lay Le même jour.
Même jour ñu renvoyé.
Ñu joxe verdict.
Ñu ngi joxe ay verdict.
Loolu doy na waar.
Genre ñu ngi àtte.
Mais punition la.
Bu àtte bi jeexee, ci biir àtte bi ñu joxe verdict.
Ah, loolu.
Léegi pendant ce temps renvoyé nañ ñaar ñële. Lan lay nduru?
Loolu doy na waar.
Lan lay nduru te ñu am ay greffier ad hoc yi fa nekk?
Mais punition la.
Du lu kese la, c'est de l'acharnement. Prise d'otage la bu nga xamante ni ça ne dit pas son nom. Au début nag ñu ngi doon bay bayal naan bon, peut-être greffier yi loolu mën nañ comprendre, mais bu ñu demee ba ñoom ñaar ñooñu nekk ay exception, à chaque fois ñu renvoyer leen ba pare, pendant ce temps ay procès ñu ngi continuer. Non mais kon ñoom dëgg-dëgg bëgguñu ñaar ñi génn dem ñibbi seen kër.
Waaw, léegi l'humanisme.
Merci.
L'humanisme aurait recommandé.
Au moins liberté provisoire.
Ah waaw, mais yow léegi waa ji, il n'est pas responsable de la situation.
Absolument.
Te moom am na li ñuy woowee des garanties de domicile. Xam nga Bachir Fofana, ñëpp xam nañ ko.
Oui.
Te Bachir du daw.
Déedéet.
Du brigand, du dara.
De façon.
Dégg nga du baax. Moustapha Diakhaté du brigand. Léegi yow actuellement kenn xamul ndax ñoo tooñ wala tooñuñu, ndax juge ba moom prononcé na verdict bi ba pare. Verdict bi moom bind na ko ba pare de.
Ah.
Décidé na ba pare.
Waaw.
Waaw, bu doon une semaine la leen tëj nag, kon ça veut dire que ñoom li ñu fa nekk noonu, c'est pas normal. Waa léegi duñ leen bàyyi chaque jour ñu ñëw comparaître, bu ñu leen soxlawaatee ñu ñëw jël verdict bi.
Moo gënoon a yomb.
Boo andee humanisme laa la wax. Yaa ngi dégg humanisme, parce que li nga tàmm di wax ci justice, ñu ne.